Ba tegal ñu ànd ak Seydou Nourou Ba ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar Fall. Mbokku jàngin jëf, dal leen jàmm, bismillah ci xibaar yi. Gën a cee fës, jaya ja am ca mbëkk mi ca Ouakam. RFM dem na tasek ab wayjur bu si ñàkk doomam, nekk si naqar gu doy waar, kenn mënu ko defal. Jibril Tine lay wuyoo, ne mënul xam ana li waral doomam dugg ci ni nu mel, ndax ma nga woon ca sudoxa gu doy sëkk fii ci mim réew. Gouvernement di indi ay leeral gannaaw ba ñu jëlee bay barrière ca kër Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci kii di Abdou Karim Fofana yor kaddu gi, li ko waral mooy kii di Ousmane Sonko dafa woowul kenn mu dem manifester ji. Mandat dépôt bu ñu teg ci ndoddu Alioune Sané di coordonnateur bu Y'en a marre, gannaaw ba ñu neenale bayb ndëgandikoom. F24 nag ne jëlaat na xeex wi, ñu sax fas yéene tàmbali ab plan ngir daal wax ana yoon bu ñu jaar. Tey la ñu amoon seen conférence de presse. Du yàgg ñu teg ab loi bu bees jëm ci guerre di nag ay kaddu président bu OFNAC, di Office national buy xeex ni nu mel. Ñaar Patrick ba tàggat yaram ak Cheikh Diane Diagne, yéene kay ak Assane Gueye ci technique bi, Abdoulaye Diop Yacine Pouye digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Ab gaal guddik yaboon ñi di bëggoon dem mbëkki foofe ca Ouakam, ay bakkan xot ci njabooti ñi ci lor nag tàmbali dem di xàmmee seeni doom, di joy joy yu doy waar, kenn moo leen defal ndax ñu ngi ci naqar gu tiis. Ku ci mel ne Jibril Tine ñàkk na ci doomam ci biir l'accident. Moom mi nag ne xamul ana li waral doom du doom bee dugg ci lii, ndax ma nga woon ci sudoxa gu doy sëkk fii ci mim réew. Umar Mbow ci ay leeral.
Ca morgue hôpital militaire bu Wakaam la Jibril Tine gisaat doomam bi mu doon wër ay fan ngi nii.
Ndax doon nañu gis sax vidéo yi, télé yeeg ak téléphone yi, mais taxul ñu xam ndax lu xew, parce que ngóor si bi ñuy dem kenn yëgul ni mu ngi nekku fi. Te xam naa yaakaar ne affaire bi 2 jours la war a tombeel. Heureusement ñu dem a dem ba yàgg, keneen ki mu àndalan ñoom itam seen waa dëkk, dëkk yi mel matul 1 kilomètre sax, ñooñu xam naa am information yi wane ni am na gaal bu am problème Wakaam. Ñoom ñu ñëw fi biig ci guddi, ñu doon ah lii su leer na. Gaal gi amoon problème Wakaam, ñaari xale yi ci la ñu bokk. Benn bi Daaru Njaay la dëkk, benn bi mi ngi dëkk Darou Salaam.
Kookee doddu nag amoon jabar ak ñaari doom, mu noon dafa lépp boppam ak ay famiyam, ndax da doon liggéey lépp koppu.
Xëy na gëj naa ko gis, waaye moom musuma xalaat sax ni xalaat na di dem ci gaal yi, ndax nag doonatul benn xale bi, mi nga ñaari doom, day am ay responsabilité. Sardin la yoon def, tool la fa bàyyi. Waaw, kuy dem tool ak a ñëw di récolter, xëy na di denc xaalisam, mais bu xëyee bëgg a dem du tàggu kenn, ndax xam nga lii ku ko tàggu nit ajoor ñun ak fa ñu dëkk, xam nga doo ko ca bàyyi. Xam nga ku yor soxna yor ay tool, soo gëjee ci àll yi dañ la laajte taal gaañu na rek, te ñoom Yàlla dogal na kenn ku ci mën a fay 1 mètre amul.
Jibril Tine nag ne musul xalaat ne li nu mel dina ko dàpp. Léegi nag lu des kay mooy ñu jox ko doomam mu dem denc ko fu mu dëkk, jarul sax ñuy autopsie.
Néew bi nag fi mu toll nii tembe, li nga xamante ne mooy ci sama jafe-jafe problème gi ma ñëw fii nga ma fekk ma doon lijjanti kayit bu ko génne laa doon wut. Sëñ baa nga ñuy xaar Tuubaa pour war ko yóbbu, te maa ngi dégg ñu ci tudd ay autopsie, te jàppoon naa ne autopsie ku ñu xamul lu ko rey lañ ko war a def, waaye nit ko xëy ne gaal gi dal ñëpp am moo di jàkkaarloo ak moom, médiateur yi médiatisé ko fu ne, te xam ne ñii dañ leen sippee ci géej gi indi, mais kooku li ko rey leer mu lu logique mooy bo ay bokkam ñëw ñu jox leen ko, ñu dem rob ko, ñaanal ko Yàlla, waaye nekkaat Ndakaaru di wëreelu ba ngoon, loolu moom vraiment d'accord naa seen liggéey la ñuy def, waaye mbir bu leeree jëratul wër.
Kooke jógee ca Mboro nag ak yeneen i naataangoom doomu sénégalais doon dem ca Espagne, daal di lab ca plage bu Wakaam. Ñooñe nag doon wër, ñooñe nag dafa mel ni wër ëllëg bu gën moo leen dàpp.
Omar Mbow, ministère bu ñu denk ndaw ñi ak entrepreneuriat nag, waaye tamit emploi, di o ñoom ñii di mbëkki daal ñu fexe ba wan gannaaw yoon woowee ci géej gi, ndax ay bakkan mën na cee xot. Ñu nag fexe ba des ci mim réew. Pape Malick Ndour yëkkati yooyu kàddu ci ba ñu lancé CNES Junior, di confédération bu boole liggéeykatu Sénégal, ñu tuddee ko CNES Junior, dina taxaw ngir daal fexe ba gën a jëmmal liggéey ci mim réew. Leeral ak Seydina Bilal Niang.
Mbëkk mi nga xamante ne ñu ngi ko nemmeeku jamono ji tax rek ba ministre bi ñu dénk wàllum ndaw ñi di ñaax ndaw ci boppam ngir ñu won ginnaaw bi le phénomène.
Lu mel ni su xewee, li ñu war a def mooy jéem a accentuer la sensibilisation, fexe wax ak xale yi ba ñi nga xam ne ñoo fi des bañ a jéem a def wala jël yoon bi nga xam ne ñeneen ñi moom la ñu jëloon ba loru. Donc jàpp nañu ne c'est vrai, yu mel ni su amee, il faut que ñu waxtaan ci causes yi, waxtaan ci conséquences yi, waaye par pudeur li gën jàpp nañu ne moom mooy jéem a xool naka la ñuy def ba wax ak xale yi ba xale yi mën a toog, ndax nag xale yi li ñuy wuti bitim réew, yaakaar naa bëri na loo xam ne mën nañ ko am fii ci réew mi.
Naka la ñu mën a def ngir andi saafara ci bile mbir bokk ci objectif yi nga xamante ne moo ñeel Confédération nationale des employeurs du Sénégal, moom mi nga xamante ne ni ki tey jii daal dinaa taxawal CNES Junior. Adama Lam di seen njiit.
Ndaw yi nga xam ne dañoo am mébét doon patron, ñu jëm leen jàppale. Loolu nag ñu def ko ci li nga xam ne dafa tombeek tiis bu metti, mooy fan yi ci Gis nañu ne suñu njaboot yu bari ñàkk nañ leen ci émigration clandestine. Ñu leen wax ne que xale yi bu leen xàddi.
Li nu mel, ministre bi ñu dénk ndaw ñi di ko rafetlu tey xamle ni dina leen gunge.
Waaw, ndaje tey bi nag CNES daf ñu jox opportunité organiser ay jeunes ñu ñëw bokk ci, nekk ay membres à part entière. Loolu nag nga xam ne CNES def na ko, lim ñuy offrir comme opportunité mooy ñun dañuy am ay interlocuteurs. Yaakaar naa ñu ngi ñaax donc jeunes yi ñu ñëw adhérer massivement ci initiative bi nga xam ne moom la CNES def, parce que yaakaar naa suñ ci adhéré, ñoom ñun suñ leen bëggee dimbale ëllëg, dinañu xam fan la ñuy jaar pour mun leen jàppale. Donc loolu ñu ngi leen ci féliciter, di leen ci remercier, mais aussi di leen ci encourager, di leen wax ne mun nañu compter ci ministère de la Jeunesse pour mun leen accompagner.
Bu ñu sukkandikoo ci Pape Malick Ndour, nguurug Sénégal andi na ay moyens yu baree bari ngir rek daa dee saafara ñàkkum xëyu ndaw ñi.
Ci boobu jamono ay téeméeri téeméeri ña bëggoon mbëkki day doomu Sénégal la ñu wallu foofa ca Daxla ca réew Maroc, ñu war leen indiwaat ci mim réew lu yàggul dara ci ay waxtu ñu dëgmal di nag rapatriement boo xam ne ci ñaari pàcc lay daal di amee. Bu ñu sukkandikoo ci ministre porte-parole bu gouvernement bi di Abdou Karim Fofana, 50 ya dañ leen di jaarale ci roplaan yi, yeneen yi des daal ñu jaaxal leen ci yoon wi. Di ay kàddu nag ñu amal ni ki démb ci conférence de presse bi nga xam ne gouvernement moo ko doon amal léeg-léeg Jean Paul Ndour.
Gouvernement bi nee na fu mu toll nii nag taxaw nañ tem ngir 478 migrants yi ngeen xamante ne jamono ji ñu ngi fële ca Dakhla ci Maroc, ñu indiwaat leen ci réew mi ci anam yi gën, bu ñu sukkandikoo ci Abdou Karim Fofana, ministre porte-parole bu gouvernement bi.
Président de la République nag yabal na ministre Annette Seck bi nga xam ne moom moo yor doo moom lañ dénk doomu Sénégal yi dund bitim réew, li nga xam ne moom lañ toftale ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. Xëy na tey ci suba 7 heures du matin dem Dakhla ànd ak avion militaire. Li ko waral mooy dafa war a jëli 50 doomu Sénégal yi nga xam ne foofu ci centre yi lañ leen suñu mbokku marocain yi dalal ngir toppatoo leen, andiwaat leen fii ci réew mi.
Juróom-ñaari bassin de rétention dinañ leen amal diggante Kounoune ak Niague, bu ñu sukkandikoo ci Issakha Diop, di ministre auprès du ministre de l'Eau et de l'Assainissement, chargé de la prévention et de la gestion des inondations.
Donc beneen bi, am na ay zones yoo xam ne daaw ñoo gënoon métti, ndax hivernage daaw si fii si région Dakar dañ naan am ñu ay cumul Dakar ci cumul pluviométrique ci nawet bi yëpp ay 300 millimètres wala 400 millimètres, mais daaw ëpp na 800 millimètres. Mu jur nag ay dégâts yu bëree bëri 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 yoo xam ne am na ay zones yu gënoon métti. Ñu ne phase d'urgence projet am na lu bëri loo xam ne andi na ko comme saafara ci yenn zones yi. Ndax Kër Massar aussi, ñu comprendre que dafa nekk ancienne commune Kër Massar, 25 kilomètres carrés.
Diggante 1er janvier ak 30 juin bi ñu génn, Division nationale de lutte contre le trafic de migrants di DNLT, bu ñu sukkandikoo ci gouvernement bi, interpellé nañ 530 personnes yoo xamante ne ñu ngi doon yëngu ci wàllum mbëkk mi. Am na itam juróom-ñeenti gaal yoo xamante ne teg nañ leen loxo.
Rajo Askan Wi.
Ana li waral ñu jëlee barrière ca kër Ousmane Sonko? Buñ sukkandikoo ba tey ci ministre bu ñu dénk kàddu gouvernement bi di Abdou Karim Fofana, dafa nag fekk ne am na tey fan daal gisuñu daal moom mi Ousmane Sonko woote na ngir ñu dem manifester, waral nag ba ñu daal di jëlee yooyu les barrières. Lu nag jëm ci teg loxo moom mi di maire bu Ziguinchor jiite Pastef, Abdou Karim Fofana ne loolee waxi justice la. Mu ko ci yooyu kàddu ci micro Jean Paul Ndour.
Dafa amoon fa dëkk, xam ngeen ko, Ousmane Sonko daan woote ci nit ñi génn xuloo, xëccoo, insurrection, woote doxu ñaxtu ak yu demee noonu, loo xam ne day andi trouble à l'ordre public. État nag dafa am ñaari mission yoo xam ne autorité administrative, moo xam préfet, gouverneur, ba ñi nga xam ne moom la ñuy police, am na ñu leen jox, ndaxte état du bàyyi ba dara am rek mu jóg ne da ngay dakkal nangam ndax dara nga arrêté ko. Déedéet, bu fekkee da nga am ay preuve wala da nga gis loo xam ne mën na andi trouble à l'ordre public, li nga xamante ne moom la la yoon may mooy nga dakkal ko. Li la koy won rek bés bu ne mooy xew-xew mën na fi am, nga bëgg a jàdd à droite, policier bi da doo jàdd à droite, te pourtant am nga liberté jàdd à droite wala jàdd à gauche, wala nga bëgg a egg fenn ñu ne la fi nga yem, wala marché am ñu ne la doo egg ba ci parking Léopold Sédar Senghor, te bu la neexee mën nga fa àgg. Donc tant que risque bi nga am, l'autorité administrative mën na am sañ-sañu na la def. L'autorité administrative nag mën nga jàpp ne gouverneur bi la, préfet bi la, sous-préfet bi la, police la, police bi la, commissaire de police, ba ci agent de police bi nga xam ne moom nga dajal bëgg a jàdd ci biir koñ, mu ne la déedéet, fii mënoo fi jaar, gaaral fële. Donc bu jafe-jafe amee, te jafe-jafe yooyu am na, ndaxte gisoon nañ koo xam ne saa yu xëyee ne génn leen, xale yi génn leen, joxe leen seen bakkan, def leen nii, def leen naa, ba ñu gis ne dëkk bi yëpp fu ci ne fu mu génnoon dina am ay yàq, ay toj, ay boutique jàmbur yu ñu yàq, ak tamit li nga xamante ne mooy ay bakkan yu rot. Loolu nag bu amee, état dafa am wàllam. Wàllam mooy jëfe loo xam ne day dakkal loolu wala day fexe ba du am, mooy prévention.
Li ci des nag, ni ngeen ko laajee léegi, arrestation ak yooyu yu demee noonu, loolu mbiru justice la. Comme ni ngeen ko waxee, procureur, juge mooy defar décision, bu defee décision jox procureur. Li ci des, ñoom ci wàllu justice, ñoom ñoo ciy décider.
Ñu wax ba tey ci wàllu politique ak yoon. Mandat dépôt bu ñu teg ci ndodd Alioune Sané, F24 nag dàpp ne daal ab singali kese la jëmale ko ci vice coordonnateur bu Y'en a marre. Waaye tamit muy naqarlu taxawaayu régime bi ci bile dossier. Ñu sax fas yéene ñoom ñi di waa F24 amoon tey conférence de presse ngir wax la ko tàmbale ëllëg, yan yoon la ñu jaar, ndax dañoo tàmbale jële xeex wi. Mamadou Mbodj di coordonnateur bu F24 ci téléphone beeg Serigne Saliou Seck.
Tey jii réew mi dafa mel ni dafa ñu singali ñi nga xam ne dañuy défendre droit ak liberté. Singali leen pour tere leen ñu wax. Singali leen pour tere leen ñu def loo xam ne dëppoowul ak li nga xam ne nguur gi moom la bëgg. Donc loolu buñ koy xayma, dictature lay tudd. Maanaam képp koo xam ne liggéey li ngay def ak li nguur gi def dëppoowul, nañ fexe ba faagaagal la, toroxal la. Te loolu gis nañ ko ci réew mi boobu léegi. Am na ñu bëri prison yi fees nañ del, te am na ñu bëri ñoo xam ne ñu nga fa, amuñ fa place, maanaam xamuñ sax lu ñu fay def ak waruñ fa nekk. Donc tey buñ ci doolee nag di teg Aliou Sané mi nga xam ne charge yi ñu ko teg, juge bi ko njëkk gis nee na loolu jarul ñu tëj ko, procureur topp ci kawam boobu ba léegi di ko harcelé, ba tey jii ñu dañ koy tëj. Loolu dañ ko naqaru lool parce que xaaruñu woon loolu ci gouvernement Macky Sall. Bi ñu gisee ne quand même def na benn jéego ne mu ngi bàyyi troisième mandat, yaakaar nañ ne jéego yi ñu fiy teg yépp pour apaiser la, pour jàmm am ci réew mi. Waaye dafa mel ni ñoom dañu attiser le feu, dafa mel ni ñoom bëgguñu jàmm ci réew mi.
Bu weesoo lim nekk coordonnateur u Y'en a marre itam, moom mooy vice coordonnateur bu F24 bi ngay jiite. Yéen ban taxawaay ngeen ci nar a am?
Dinañ def conférence de presse, dinañ def plan d'action bi nga xam ne moom la ñu laloon, gën ko xëral, parce que boobu léegi gis ngeen ne barki démb li ñu doon bëgg xeex mooy libérer les prisonniers politiques, ci la bokk. Donc bu ñu ci yokkee nag, yokk ci kenn koo xam ne ci ñun la bokk, nekk ci njiiti F24, bon, loolu day chauffer rang yi, bon, ñëpp gën a mer. Xam naa ne béy pa moom bu ñu demee def manifestation, xam naa ne bon nañ gën a mobiliser te dina gën a tàng, te du loolu la ñu bëgg ci réew mi. Li ñu bëgg ci réew mooy dal, def mel ni ñi bëgguñ dal ci réew mi.
Mu ngoog xeex lu jëm ci mbuxum Sénégal du yàgg mu teg ab loi bu bees jëmale ci ni nu mel. Bu ñu sukkandiku di Serigne Bassirou Gueye, moom mi di président bu OFNAC, di Office national buy xeex lépp lu jëm ci guerre ak mbuxum. Muy nag o rajo yeeg télé yeeg journaux daal ñu fexe ba gën leen jàppale ci xeex bi, waaye tamit fexe ba jëmmal organe yi ci taxaw ngir loole jóge fii. Waaye nag muy fàttali ndax Sénégal mu ngi ci yoon gu baax. Serigne Bassirou Gueye ci micro bi Ndeye Mati Dieng.
Stratégie bi nag ñekku ñetti kuréel jiite. Benn bi comité de pilotage ko wax, moom président moo ko jiite. Beneen bi comité de coordination et de suivi évaluation tudd, man maa koy jiite, lépp ci li ma doon président OFNAC. Beneen bi mooy unité de coordination nga xam ne mooy assurer le secrétariat. Ñett yooyu ñoo bëgg a dox pour que objectif yi ñu jox, maanaam fexe ba nga xam am ay loi yu baax pour xeex corruption, am ay kuréel yu baax yu xeex corruption, ñii xeex corruption yu déggoo ci seen biir ci waxtaan pour seet nu ñu koy xeexee, fexe ba nga xam ne aussi ñi koy xeex am nañ xam-xam pour xeex corruption, parce que corruption lu compliqué, lu jafee xeex la. Waaye ñu fexe nag ba ñooñu ñu may leen temps, waxtaan ak ñoom, déggoo ak ñoom, bañ a saboter seen i intervention, bañ a saboter seen activité, ba nga xam ne Sénégal yëpp dañuy gëm ñii xeex, gëm xeex bi. Bu boobaa corruption yaakaar naa dina mën a dellu ginnaaw bu baax ci Sénégal, te réew moo nga xam ni corruption dafa nekk du mën a jëm kanam. Waa rang boobu xam nga déjà baax na, parce que boo seetee Nations Unies léeg-léeg dañuy ñëw di ñu saytu li ñu santoon ci ay kuréel, def nañ ko. Jamono yi am na benn loi sax boo xam ne ñoo ngi koy tëgg, benn loi boo xam ne loi contre la corruption li tudd, boo xam ne day dajale loi yi nga xam ne tasaaroo na gauche droite yëpp, ñu dajale leen, tënk leen fenn, ba nga xam ne xeex bi encore dafay gën a yomb, gën a leer ci nit. Bu defee yooyu, bu ñu ko defee, ñun ñëpp ñu jàpp si, yéen ngeen jàpp ci, yaakaar naa bu yàggee Sénégal dinañ ko cité ci réew yi nga xam ne dañuy lut. Réew yi jox nañu ay moyens ba dem nañ ci réew yi nga xam ne xaw réussir nañ loolu, xam nañ li ñuy def, ñun xam nañ fi ñu teg suñu tànk. Ñi ma jiitu aussi, bis mu ne moo koy wax, def nañ liggéey bu am solo ba OFNAC yan teg nañ ko ci ay base yu wóor a wóor, yu solide. Ñun ñoo ci des jéem a continuer nag, fexe ba nga xam ne li nga xam ne Sénégalais ñu ngi koy xaar ci ñun, ñu def ko.
Serigne Bassirou Gueye yëkkati yooyu kàddu nag ci ñaareelu session ba nga koy ubbi, di ñaareelu session bu comité technique buy saytu lépp lu jëm daal ci ay plan yu ranas ngir jële fi lii di guerre. Collège bu boole délégué yu personnel yu Dakar Dem Dikk, ñoom la ñu laaj mooy lu mu néew néew 1400 bus yi nga xam ne nguur gi leen ko diggal la ñu wax. Am na tey 2 at. Ñoom nag day liggéeykat ne dañoo daal gis ne seen liggéey dafa naka tagga témbe ci BRT bi, ndax dañoo nar a ñàkk lu mu néew néew 14 ligne. Waxtaan dem watiskatu xibaar yi, liggéeykat yi nag ne Dañ leen a war a fay seeni ndàmpaay yu jëm ci logement, waaye tamit fekk fexe ba nguur gi jàppale ñu mën a fay seeni bor, waaye tamit fexe ba taxaw leen ci yenn yi. Salamata Ousmane Diallo dama na fekkee seeni waxtaan.
Njàqare ak tiitaange la ñu daal di gis ci seen xar kanam. Liggéeykat yu Dakar Dem Dikk di wax ni seen ëllëg la ñu xamul naka la nar a demee. Li ni mel nag dara waralu ko lu dul ñëwum BRT bi. Boubacar Fall moo yor seen kàddu.
BRT bi daf na impacté parce que man dama yàgg wax ne nun Dakar Dem Dikk duñu war a boole si impacté di BRT, parce que déviation yi dafa bëri, donc consommation dafa bëri, te fi nga xamante ni fu nu bis yi lu mu guddee noonu, am na ay yoon yu muy jaar, day daal di def choc, di daal di yàq. Bu BRT bi dawee, dina am 15 lignes ba 14 lignes yi nga xamante ni dinañ supprimer wu.
Liggéeykat yi daal di wax ni dañu am tamit ak njàqare jëmale ko ci askan gi ci jafe-jafe yi ñuy dund démb ba tey jii, te li ni mel dara waralu ko lu dul grève bi nga xam ni seen naataango yu nekk ca waa AFTU amal nañu ko. Ñoom nag ñu jàpp ni situation yi ni mel dafa war a tax sax nag nguuru Sénégal daal di gën a baral, daal leen jox 1400 bus ya nga xam ni digoon na leen ko, bu ko defee ñu mën a jàppale askan gi ci dem week dikk gi.
Que naam AFTU yi sax bu ñu fi nekkee di daw ak Dakar Dem Dikk, kenn mënu satisfaire jamono ji ni jafe-jafe transport Sénégal. Moo tax sax ñu gën a insister tey pour que bus yi mën a ñëw, te 1400 bus yooyu bu ñu ñëwoon rek, problème transport dina jeexal biir Dakar ak Sénégal.
Payooruk indemnité de logement yi ak dette sociale yi tamit bokk na it ci li nga xam ni ñu ngi koy daal di ñaxtu.
Boo leen xoolee, les centrales ñi ngi négocier benn augmentation de salaire, ñu am benn décret d'extension, ñi ngi koy xaar, mu am benn indemnité de logement bu ci gars yi dugal. Ñu bëgg ni wax dëgg Yàlla, agent Dakar Dem Dikk yi ñu bëri dëkkuñu Dakar, te képp ku wax location mu xam ne location dafa cher.
Naam sax nag ñu ngi daal di amal ay ñaxtu jëmale ko lu gën a ñoŋal seenub liggéey, waaye collège bi ëmb délégué yu personnel bu Dakar Dem Dikk di wax ni ñu ngi daal di gën a féddali seen yaakaar ak seen kóolute jëmale ko ci seen directeur bii nii di Ousmane Sylla, mi nga xam ne dañu jàpp ni ba mu ñëwee ba léegi am na ay coppite yu bari ba mu indi ci seen service boobu léegi. Salamatu Ousmane Diallo, Parcelles Assainies, Rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Namoon naa la.
Maa la raw, sama waa ji.
Alhamdulilah.
Mais daan nañu déggante ci congé yi.
Waaw, wax nga dëgg.
Sama waay ga.
Ayo, bisimilah.
Bàyyi nga am jàmm.
Alhamdulilah.
Acca, bisimilah. Dañu koy daal di door rek wàllu football ak ci lu jëm ci compétition interclub africain yi, moo di jogante nga xamante ni daal moom mooy boole équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di jël seen championnat ci seen réew fii nii ci Afrique, wala jël li nga xam te moo di seen coupe nationale. Sénégal nag ñaari équipe ñoo koy daal di teewal, moo di Génération Foot ak Casa Sports. Génération Foot moo di équipe championne bu Sénégal, Casa Sports daal di jël li nga xamante ni daal moo di coupe du Sénégal. Li ñu ci mënti wax nag moo di gannaaw ba ñu doon amal tirage bi ni ki démb, Génération Foot moom xam na ñan lay tasal. Doomu Guinée yi lay daal di doon di Afia bu Conakry. Dañ siy daal di déglu ki nga xam ne moo di Balla Djiba, moom moo di tàggat équipe bi nga xamante ni moo di Génération Foot. Mbébétam nag moo di fexe ba am ca ndam ngir bu ko defee mën a dugg ci li nga xamante ni moo di phase de poule yi. Ñu déglu ko.
Waaw, comme ni ko ñëpp gisee rek, waaw, tirage bi moom, wax dëgg Yàlla, tirage la boo xam ni ñun tey xamoon nañ ni tirage yu Ligue des champions la. Waaw, ku ne Ligue des champions nag xam ni ay champion kese ñoo fa daje, donc du ñu ay équipe yu ndaw ñoo fa daje. Kon Afia tey soo ko gisee, équipe la boo xam ni bon, équipe bu génnee Orea. Orea moo nekkoon année yi passé yëpp premier Guinée, tey mu ñëw ren jël premier. Kon donc équipe bu mat a sóoraale la, du équipe bu ndaw. Objectif bu club bi fixé, objectif bi mooy ñëpp xam nañ ni tey kuy dem compétition di nga bëgg a dem nu mu gën a sori. Waaw, fi mu gën a sori rek moom mooy objectifu club bi. Après nag du doon yoon bu yomb aussi. Ah, léegi nag ñun lenn rek la ñuy def, jël match par match, comme ni ma ko yàgg a waxee, match bu ñëw ak façon, match bu ñëw ak adversaire bi nekk sa kanam. Match yi dañuy toppante te duñu niroo. Donc nag ñun dinañ jël match par match, jéem a atteindre objectifu club bi mooy dugg ci poule yi.
Voilà, laata ñu dugg nag si phase de poule yi, foog ñu jaar ci kaw ñi nga xamante ne ñoo di waa Afia bu Conakry ak itam ñii di waa Zamalek, wala bokk ñi nga xam ñoo di Wydad Athletic Club bu Casablanca. Bu fekkante ne ni Génération Foot jot na jàll li nga xam ne moo di premier tour préliminaire, ndax deuxième tour préliminaire buñ ca amee ndam itam seen digg ak Wydad lay daal di doon laata ñuy dugg ci li nga xamante ni moo di phase de poule ci lu jëm ci Ligue africaine des clubs champions. Leneen li nga xam ne nañ ko wax moo di Coupe CAF. Foofu nag ña fa teewal Sénégal moo di Casa Sports bu Ziguinchor. Ñoom premier tour bi seen diggante ak Étoile Filante bu Ouagadougou di équipe bu Burkina Faso, ñoom ñooy dal di tase. Ba ñu ca amee ndam ñoom waa Casa, deuxième tour bi nag danañ si tase ak ñi di waa Rivers United bu Nigéria. Ka ca am tam di nga daal di dugg ci li nga xam te daal moo di phase de poule yi. Jàppale nag jongante yooyu nga xam te ni ñu ngi doon amal tirage ni ki démb, dinañ ko daal di amal 15 jàpp 16 ba 17 ci weeru septembre.
Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee lii di Coupe d'Afrique des Nations 2027. Fi mu toll nii, réew yi nga xamante ni daal ñu ngi ko bëgg a organiser, ku ci nekk yaa ngi def seen kéem kattan ngir fexe kon bokk nañ la ko dénkee. Sénégal nag bokk na ci équipe yi nga xamante ni dañoo daal di kon bokk samp seen ndënd ngir daal di organiser li nga xamante ni moo di googule Coupe d'Afrique des Nations. Boobu ak léegi nag, waa CAF dañ fi yónnee ay ndaw ngir ñu daal di coytu jumtukaay yi nga xamante ni daal danañ ko soxla bu fekkente ne ni Sénégal jox nañ ko lii di organisation Coupe d'Afrique des Nations 2027. Ni ki démb sax, jàppale ni ñooñu li nga xamante ni dañ leen daal di yebal fii nii ci Sénégal, ñu nga woon ca diwaanu Ndar. Foofu jàpp nañu ni que dina bokk daal ci région yu nar a organiser lii di Coupe d'Afrique des Nations bu atum 2027, bu fekkante ne ni dénk nañ ko Sénégal. Dañuy daal di déglu Cheikh Ahmed Tidiane Sarr, moom mi nga xamante ni moo di directeur des infrastructures sportives ci biir ministère des Sports. Ma ngay xamle ne sax lu yàggul dara danañu daal di door lii di tabaxum stade Maître Babacar Seye, wala bokk oui, stade Maître Babacar Seye bu Saint-Louis, ndax foofu lañ ko bëgg a samp ca Bujuk, ci daanaka superficie 10 hectare ak 7. Ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop.
Ñu ngi ñëwoon ni ak mission CAF bi pour xool un peu le site du nouveau stade Babacar Seye. Jotoon nañ ko présenté comme ni nga ko waxee, premier ministre ñëwoon na fii, ministre des Sports bi ñëwoon na fii et ñu stabiliser site bi. Donc li ci des mooy démarrer travaux yi. Def nañu déjà juróomi région yi nga xam ni moom lañ yaakaar ni ñooy accueillir CAN bi. Li ñu mën a wax rek mooy autorités yi gën a kawee ci muy président de la République, muy premier ministre, ñoom ñëpp engagé wu nañu ba nga xam ni en tout cas lépp loo xam ne dafa war ñu war ko def ci stade ak infrastructure yeneen yëpp ñu soxla ci CAN bi, ñoom pare nañu en tout cas pour accompagner en tout cas le Sénégal. Et fi mu nekk nii, je pense que lépp nekk na en place pour que bu ñu delloo, bu ñu defee restitution yi, ñu ngi xaar instruction autorités yi et am nañu yaakaar ni en tout cas lépp dina jaar yoon te démarrage bi dina gaaw, incha Allah. Parce que boo nekkee candidat, dafa am délai yoo xam daf lay tënk et je pense que fi mu nekk nii, bu ñu delloo daal ba waxtaan ak kilifa yi, dinañ am lu gën a leer pour démarrage, ñu mën leen wax kañ lañ koy démarrer, incha Allah.
Ca ba ñuy dalal ndaw CAF yooyu le, ki nga xamante ni daal moo leen tertu moo di Augustin Senghor, moom mi nga xamante ni moo jiite Fédération sénégalaise bu football. Moom itam mbébétam moo di fexe ba Sénégal daal di jot ci googule organisation ci Coupe d'Afrique bu atum 2027. Ñu déglu ko maître Augustin Senghor.
Depuis 2002.
2002 ba tey, suñu zone di UFOA organisé tul li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique des Nations. Booy xool bi mujj bi ca Mali la woon ci atum 2002, te laataa Mali boobu fii la woon ci Sénégal ci atum 1992. Mënuñu nangu nag ni boobu ba tey at yi fi jàll yépp suñu zone organisé tul, ci jamono yoo xam ne yeneen zone jot nañu organisé ñett ba ñeenti yoon. Te boobaak léegi suñu zone di UFOA A mi ngi toog di xaar. Tey nag, ak li Sénégal di représenté ci football, waxuma la sax africain waaye fépp ci àdduna, rawatina itamit ci li nga xam ni moom moo di zone bi la ñu nekk, war na tax ñu takk suñuy dàll xeex, waxuma la pour Sénégal rek waaye itamit pour li nga xam ne moom moo di suñu zone, ngir bile Coupe d'Afrique des Nations dellu si fi.
Mais aussi pour notre zone.
Yaa fa Seydou Aca, bisimilah.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ñeel Tchad dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gannaaw Ziguinchor, Fatick dalal na itam 2 fan yu activité ngir gën a dëgëral diggante Joola ak Séeréer ci réew mi. Ñaari communauté yi daal di gëstuwaat ci histoire Agen ak Jamboñ, jaarale ko ci ab forum waaye itam ci ab projection de film. Lu ñuy sàkku nag moo ñuy fexe ba jàmm sax dàkk ca Casamance. Aminata Goudiaby.
Thème yu bëri yoo xam ni dañuy wax ci mboq gi am ci diggante Joola ak Séeréer nag doon nañ ko présenté lu tollook 2 fan. Histoire Ageen ak Jàmboñ, kalante bi ak itam valeur yi nga xam ne ñaari xeet yi moom la ñu bokk, doon nañ ko wanewaat bu baax a baax. Paul Diédhiou anthropologue la, di enseignant chercheur ci université Assane Seck bu Ziguinchor.
Solos forum bi bokk na ci lu gën a dëgëral kalante gi nga xam ne si moo dox ci diggante Séeréer ak Joola, loolu nga xam ne si aada la ci réewum Sénégal.
Xew-xew bi nag, ñi ko organisé moom mooy famille Buur Sine bu Jaxaaw ak itam famille buuru Oussouye. Buur bu jigéen bu Oussouye moom moo ñëwoon, ñu ganale ko nag ni mu waree. Buur Sine Ñoxobaay Diouf moom mooy Buur Sine fi mu ne.
Waa ci liggéey yi nag, dañoo bëgg bépp doomu Sénégal mu daal di nag gën a nàmm xelam, waaye itam am ay pexe yoo xam ne si dina tax ba suñu valeur yi nu ñàkkoon ñu daal di koy jotaat.
Relation yu dëgër yi nga xam ne moom moo am ci diggante Joolaa yi ak Séeréer yi, waruñu ko bàyyi mu nax saay, dañ ko war a wane bu baax, fësal ko.
Jàngal ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi. Ñu jàpp ne kalante bi nekk na loo xam ni buñ ci sukkandikoo mën naa bokk ci lii indi jàmm ja ci Casamance.
Waaw, am nañ yaakaar ne lii nii ay pexe lay doon, su ko defee dinañ ci mën a sukkandiku ba am saafara ci jafe-jafe yi nga xam si mu ngay am fële ca diwaanu Casamance.
Ab film boo xam ne nag dañ ciy wax histoire Aguène ak Jàmboñ, projeté nañ ko ci centre culturel régional bu Fatick ci kanamu ay kilifa yu bëri. Xew-xew bi nag ñi ngi ko def gannaaw ba nga xamee ni 2 weer ci ginnaaw Buur Sine defoon na ab caravane boo xam ni jàmm rek moom moo ko taxoon jóg.
Docteur Massamba Gueye dina présenté tey ji téereem bu mujj bu mu dippee Viatique pour se muscler la tête. 5 fan ci weeru avril gi lay weesu la ko publier woon, muy téere boo xamante ne am na lu tollook 170 ci ay page. Mu bind ko nag ngir jàppale nit ñi ñu gën a amal démarche positive ci seen dundin. Présentation ak cérémonie dédicace bi nag daañu ko amal bu 4 waxtu ci ngoon jotee ci musée des civilisations noires. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Di daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Jërëjëf Anna Rocha. Laata ñuy dalal Assane Gueye, ab accident dal boo xam ne am na ci booy génn Louga, ab bus moom moo daal di daanu. Bu ñu sukkandikoo ci ay CD, ña ca nekkoon daal ña nga tàncu ci boobule woto. Sapeur pompier ña nga ca bërëb ya, dina ci ñëwaat incha Allah.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Denc ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Source A la ñu koy tàmbalee, gis-gisam ci banlieue Ndakaaru bi awlu lool jamono yi ak waame gu mitti, rax ci dolli wote yu gaare gréew, mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Yéenekaay bi ne chauffeur yi aftu yi ñooy sàkku yokkuteem seeni payoor, tax ñu gaare wote ya diirëm 3 fan. Moo waral it ñenn ci banlieue bi danoo mujj dox wala ñeneen ña di xaari waxtuy waxtu ci arrêt car yi. Ca gaar bu tëyeer moom, foo sànni mbàttu mu tak, saxaar ga fees dell la def ci garage Colobane. Donte ñu ne rapide yaa nga doon fexe wuutu aftu yi, waaye seen lim doyul. Rax ci dolli nag sekkeen ak njaween chauffeur yi bëggoon yokk paas yi profité ci situation bi. Su dee nag wàllu waame gi di inondation yi ak nawet bi, Sud Quotidien ne jëwriñ ji nu dénk ndox mi ak naatangoom yore wàllu xeex beeg waame googe doon nañu janook taskatu xibaar yi ngir xamal askan wi nguur geeg matuwaay yi mu ci jël, pexe yu am solo yoo xamante ni taxawal nañ ko ngir ak oyofal ci nawetab ren bi. Lu toll ci 150 bërëb yu ñuy amali jumtukaay ñor di ndox moomee ci 90 communes yu Sénégal. Ca Touba Mbacké ñu ne programme 23 milliards la ñu fay doxal, bokk na ca taxawalum ñaari bassin, ànd ci ak ONAS bi yore liggéey bi. Ca liggéey boobee mu ngi avancé bu baax. Li lépp nag taxul état bi garanti ne ak waame moom du am fenn ci Touba. Ana fu état bi ne? Loolee népp laaj la yéenekaay bi Direct News xëyee. Lu jëm ci wàllu tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon, ndax ñu ne géej gaa ngi wéy di lekk gune yi rek. Keroog 18 yu teeri ca Wakaam, ay nit yu organisé yooyu xeeti tukki 2 weer a ngi ca tiituñ ca dara. Mbaa du dafa am baara yëgoo diggante ñooñee yóbbuwaate ak ñi leen war a kar gàntal seeni pexe? Libération mel ni ku cay tontu ca naan état ngi fi kay, ne ñetti départ rek gàntal nanu ko, ñaar doon waaje ca Ndar ak Jogo, beneen ba ñu kare ko ca baax ñi. Gouvernement bi indi nag ay leeralam ci Le Soleil. Bu njëkk lu ñeel bakkan ya rot ca Wakaam, ñu ne du 18 waaye 16, 16 ca bateau marine bi du mooy ki mbëkk gaal gi. Ñu teg ca ne am na 478 aji tukki ci anam yu dëppoowul ak yoon yu nu kar ca Maroc, di ay doomu Sénégal, ca ñu ngi ci waajal gi ngir wàññi leen ñu ñibbisi foofee ca Maroc ca Daxla. Observateur ne aji tukki sénégalais yi nag ñoom yaakaar bu tas lañu fa nekkee. Ci yéenikaay bi kuñ naan ca Baaba Top, am 27 at, ne moom dootul dugg mukk ci xeeti tukki yi nga xamante ni coono ak tumranke rek la ko dugal. Ca Sfax ca réewum Tunisie naka noonu, sénégalais ya fa teer yi ca doon gént wutali ca tugal, Observateur ne ñoom it naqar la ñu fa nekkee ki jafe-jafe yi neen, jumtukaay yu bariwul, salaire di payoor yu tuuti ca néew, ay pexe yi siifee ki yàkkataan. Reportage la fa yéenekaay bu taaxam El Hadj Elimane Ndour amal ci jafe-jafe yi fa sénégalais yi nekkee ci bëccëg gune foofu ca Sfax ca Tunisie. Le Quotidien ñëw ci état bi ak ni mu taxawee ngir dakkal moomeem xeetu tukki. Ministre Abdou Karim Fofana, porte-parole bu gouvernement bi, ne ci njëlbeenu at bi rek 530 nit jàpp nañ leen, 47 yam di aji yóbbuwaatee. Sisir nañ ca it juróom-ñeenti gaal ak juróomi moteur. Gendarmerie moom teg na loxo 195 ci ñu bëggoon tukki ci yooyu anam, 173 di doomu Sénégal, 22 di ñu fekk baax bitim réew. Diggante Soumbédioune la, Yoff, Warang, Joal, Mbour, Saly, Pointe Sarène, Diouloulou, Pikine, Saint-Louis. Wàllu politique, Le Mandat xëy président.
Moustapha Niass, donte jotul toog ñu ne ca toogu président ca palais ba ak xereñam gépp, xam-xam bi, jaar-jaar yi, macha Allah, donte it ñu ne mu ngi ci à la retraite politique jamono yi, terewul bokk na ci ñiy tànn buur 2024, di faiseur de roi ci waxin, ak mission bu am solo bi ko président Macky Sall dénk ngir mu déglul ko natt PC ñi taxaw samp seen ndënd ci biir Benno Bokk Yaakaar. Yéene kaay bi di Réew mi moom ne président Sall jamono yi moo jaaxal ay farandoom ak pataaral gi mu boole ci tànnee fak mbër mi leen war a demal 2024 yi ci yàbbiwu ca bu mu jógee Rwanda ak léegi. Ñu naan déeta waaye ay fan la ci teg mu jëlaat avion dellu ca Saint-Pétersbourg. Moo waral yéenekaay bi jàpp ne jamono yi fu ne mën na faa génn nag, imprévisible. Journal L'Info moom xamal ñu ne ci 8 weer yi des ci départ am moom président Macky Sall, taxul mu wàññi njaxlaf gi ci liggéey bi. Dina amal sax ñu ne remaniement di yeesal ñeel nguur gi ndorteelu weeru ut. Amadou Ba dina ca yebbeeku waale poste sport ak élevage yi mu yan waale boobaak léegi. Gouvernement bi ñu ne buy may président Sall lay doon mu yeggale projet am ak liggéey bi ngir Sénégal ngir mën a génn ci làng gi ci anam yu taaru. Wàllu sport, yéenekaay bi di Stade wax ci tuxum Sadio Mané ca Arabie Saoudite. Yéenekaay bi ne yëf yi ku moywul daañ ko nase ca Tokyo ngir kon demam moom Sadio Mané ca Al Nasr. Wàllu lamb, sunu lamb ne Ama Baldé Gris Bordeaux nas nañu ko benn fan ci weeru octobre 2023. Pikine d'accord nañu, waa Fass ñooy mbase jamono yi, ndax ñu ne Ama Baldé ak Abdou Bakhoum signé nañu démb. Gris Bordeaux moom weeru décembre wala janvier 2024 moo ko gënal. Ibrahima Diop di xamle ci yéenekaay bi ne arène bi nag waa Fass nañu xam ne moo mënu ko. Stade yéenekaay njort ne ku moywul fa nu jëm dëgg mooy cib ñàkk jaaroo taal diggante CNG bi ak écurie Fass.
DSL ak seen marque bii di.